Et defe naa dénonciation bi générale na. Et aussi il faut aussi ministère bi ak aussi agent nu mu tuddati, service d'hygiène yi, jàppale Sénégalais yi maanaam ci qualité bu ñu war a dundee biir Sénégal. Et je pense que il est à noter que am na ay manquements yu bëri yoo xam ne am na ci, parce que boulangerie yi ñu gis nii, maanaam ay étrangers yi fi ñëw établir la, fu ñu ko ubbi du fenn fu dul biir Dakar. Donc ça veut dire que hors Dakar, y en a encore d'autres. Donc defe naa dénoncer ko jot na pour ñu mën a jël ci ay mesures yoo xamante ne pour garantir ñun lan la ñuy dundee, parce que image yi ci gis rafetul, bokkul ak suñu condition de vie. Et je pense que nous méritons que ñu jàppale suñu boulangerie sénégalais yi de sorte que ñu mën a gérer non seulement la production mais aussi la distribution, parce que lu indi lii yëpp mooy ay étrangers yi gérer en majorité la distribution la, ñoom ñoo dem ba oser créer la production. Te loolu, je pense que jot na ñun ñu mën ci génn. Et c'est de la même façon que noonu la ñu defee ak ndox bi. Defe naa sànq sama benn collègue député wax na ko, dañuy ubbi robinet, jël ay sachet kese def ko ci, après jaay ko. Am na ndox yoo xam ne sax maanaam soo ko yëkkatee da ngay gis ay affaires yu weex ci kaw. Et loolu, je pense que aussi war na mën a am surveillance, parce que bu fekkee ay Casamance, Kirène, CO jël nañu méthode bi nga xam ne maanaam de façon phytosanitaire, respecté normes yi pour jaay ko, kon waruñu mën a permettre keneen pour mu def ko. Beneen bi tamit, dama bëggoon xam tam suñu jigéen ñi nekk ci marché yi, parce que suñu jigéen mese sonn nañ trop nag. Soo demee ci marché yi, da ngay gis ay jeunes yoo xamante ne ay jeunes étrangers yoo xamante ne entre 10 ans ba 15 ans lañ fa am, remplacer suñu yaay ak suñu sœurs yi fa nekk doon nekk di jaay wala di waas jën wala di dëgg ay soble et tout. Et loolu, je pense que ministère bi war nañ ci am mën a am benn politique de protection d'emploi ci côté boobu noonu, parce que aussi tamit zone commerciale la, mais surtout tam zone bi nga xam moo war a gën a mën a revenir aussi Sénégalais yi. Beneen bi tamit mooy routiers yi dañ ma interpellé ci alcool yi ñuy jaay ci station yi nekk ci biir autoroute yi, parce que ñoom nee nañu alcool suñ koy jaay ci station yi nekk autoroute, donc ça veut dire que c'est comme si c'est un permis à tuer wala c'est un permis à accidenter. Donc ñoom dañu xalaatoon ne war nañu mën ci waxtaan pour que gouvernement mën a retirer la vente d'alcool au niveau des stations yu placé wu ci biir autoroute bi. Beneen bi tamit mooy jigéen ñi nekk Casamance. Je pense que politique pour industrialiser Sénégal, defe naa Casamance la war a gën a mën a féete nag. Foofu am na ay fruits exotiques yu bëri yoo xamante ne fa lay jóge pour ñëw Dakar. Donc il est temps, et je pense que loolu depuis des années sénégalais ñi ngi koy wax, mais ba léegi gisuñu ci benn touche politique, maanaam de façon concrète ñu teg ay industrie pour jigéenu Casamance yi mën li ñuy bay di ko jël di ko defee seen loxo, di ko defee naturellement, ñu am ay machines yu ko mën a def ba ñu mën leen ci employer. Et je pense que loolu arrangé na zone bi, arrangé na tamit ñu fa nekk maanaam en terme d'emploi. Loolu la woon, monsieur le ministre, maa ngi sant di la gërëm, merci beaucoup.
Merci, honorable Papa Tahirou Sarr. Ñu ngi jox kàddu gi Bara Ndiaye. Grace Faye, mën nga waajal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président assemblée, maa ngi lay nuyu. Ma monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, Serigne Gueye Diop ak mboolem ñi nga àndal ñëpp, di nuyu madame secrétaire d'État Marie Rose, di nuyu collègue député yëpp. Suñu kàddu gi tey ñu ngi ko doon yëkkati ndax keroog premier ministre dafa taxaw fii, mu waxoon ne dafa am ay baisse de prix yu war a amaat. Ñu bëggoon nga préciser ñu ba xam ban ak ban la, ceeb bi wala diwlin bi wala lan mooy bëgg a wàññi ko waat daal, wala suukar si. Ñu amoon tamit ay laaj ci lu mel ne industrie bu Touba bi ñu doon dégg ñu war ko def ci type. Bëggoon nañ xam loolu fan la toll ak port sec bi nga xamante ne war nañ ko fa def. Ak leneen lu ma seetlu, comme yow yaay ministre de industrie, te ku nekk xam na ne industrie mooy tax ab dëkk ndaw ñi mën a am lu ñuy liggéeyee. Waaw, am na député boo xam ne sax dégg naa ko mu naan nu ñu def ba nit ñi bàyyi waas jën ci marché yi. Waas jën moom du affaire industrie nag, dégg nga. Kooku na dem bàyyi ba ministre emploi ñëw mu wax ko ko. Yow noo def ba ndaw ñi liggéey, gagné seen vie, am ay millions, ci loolu nga ñuy teg. Mais ay nu ñu waas jën ñuy wàccee conteneur, kooku na bàyyi ba ministre de la waas jën ñëw. Waaw, mais man dama gis ne Touba dañoo am màggal, màggal boo xamante ne dañ fay rey ay nag, ay deri xar, ay deri nag yu baree baree bari la ñu am ci at bi. Nan nga ñu mën a defal bañ am usine boo xam ne dina transformer der yooyu ba en cuir pour ñu mën di ko jariñoo? Moo gën ñi màggal am ay der ba pare ñàkkaat ko. Comme am nañ la, jàpp naa ne loolu war nga ñu ci mën a xalaatal.
Am nañ tamit ñu bari ñoo xam ne ay industrie yu ndaw lañ yor di def ay segal dëwlin. Man bi ma nekkee daara ja sax dama ko doon def, jël dëwlin gerte gi segal ko mu nekk dëwlin. Loolu nag bëggoon naa comme yaay affaire industrie, machine yoo xam ne dina gën a yombal jigéen ñi pour ñu mën a di def affaire dëwlin ak yu mel noonu daal, seen kii yu ndaw yooyu ñu ci mën di mu gën a amélioré wu. Leneen li nga xam ne dinaa ko jeexale tamit mooy yëgoon naa ne affaire agripole yi dafa am ay amoon na quelques blocages ci entre fii Sénégal ak bailleurs yi. Agripole yi nag, toujours dama koy wax, moom mën naa wax ne yow sa ministère mooy procès Pastef, parce que li nga yor ci ay emploi, soo ko réalisé, jàpp naa ne benn ndaw dootul tëdd këram. Soo wàññee dund gi, te wax dëgg fa Yàlla, bi nga ñëwee ak léegi benn prix moom gisatuñ ko mu yéeg. Waaw, wax dëgg Yàlla, wax naa la ko fi, nee naa la neenu baxal donc laa gis mu mas a yokk ci Sénégal depuis nga arrivé ak léegi. Waaw, loolu moom nañ la koy nangul. Léegi nag kon agripole yi vraiment dafa nekk secteur bu am solo boo xamante ne bëggoon nañ ci am ay plus que information ba xam lan mooy blocage bi ak ndax dañ na ak nan lay dañee, parce que loolu moom il faut ñu taxaw ci mu dañ wala boog ñu gën leen may doole ba liñ war a def ñu def ko, parce que loolu moom mooy li nga xam ne mën na jëlee chômage fii ci Sénégal. Bu loolu jàllee tamit, boutique de référence yi nga xamante ne dégg naa premier ministre wax ko, dégg naa la yow tamit nga wax ko, loolu bëggoon nañ ci am ay leeral, parce que tamit loolu lu amal njariñ nit ñi la. Waaw, xam naa nag Jóob nga sant, mais wax dëgg Yàlla sa liggéey moom santut Jóob. Waaw, li ngay def lépp yaa ngi koy teg ci yoon vraiment. Wasalaam.
Merci honorable. Grace Faye, mën nga jël kàddu. Mariam Mbacké, mën nga waajal.
Merci, Monsieur le Président. Bonjour, Monsieur le ministre. Bonjour, chers collègues. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Monsieur le ministre, dama leen di remercier encore ci li nga xamante ni si taxawal ngeen ko encore une fois. Wax dëgg fa Yàlla, gouvernement Sénégal ay jàmbaar lan. Ñuy di gis nañ aussi valorisation bi ngeen taxawal pour Dallu Ngaay, mu doon lu am solo fee ci département Tivaouane, nga xamante ni si day jur koom bu baree baree bari ci sunu département. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla mottali ko